Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soppe yi Cheikh Abdou Barhama, kii seen mbokk la, Gora Top, fii ci Medina Baye Kaffrine. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp, ñu ngi wax ci ndigalal xalifa bi Cheikh Baye Awal Abdou Barham ne jege si na nag dajale gàmmu xaalisu gàmmu koppe gi. Soobu nañ ci dajale xaalisu ngan gi ba macha Allah am nañ ci loo xam ne lii dana mën a tàmbali ngan gi. Léegi nag alxames bii di la 15 avril ci lañ war a daje pour tàmbali soobu ci xaalisu gàmmu koppe gi. Ngan gi nag am na fan yu ci def ndam yu rëy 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 rëy. Xam naa su ma bañutoon a juum dama leen di lim ñoom ñëpp, waaye daal am na ñu ci def ndam yu rëy yi. Ñu ngi wax ne liggéey bi ñu sëriñ bi bayee, xaw ma dafa làqu, xaw ma dafa réer. Réer moom nit ki mu ngi ci lam ne ñu yow yaa ko dul gis, waaye lu mën a xew daal mooy ne lim ñi bayee nga xam ne ñun ak moom ñoo ko bokkoon, mu wóolu ñu ci nag, ñun fédération bi, ñun taalibe yi, ñun soppe yi, ñun ñi toppatoo gàmmu koppi gi, ñun ñi taxawu ngan ak imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, ñun ñi yëngatu ci sàqam baay bi ak ñu cee wóolu. Kooku nag tey moo làqatu di ñu xool ba xam ci suñ pas-pasu xol nag lu dul sikk sàkk. Kon nag alxames 15 incha Allah avril ñu war a daje jataay bu njëkk ngir dajale xaalisu gàmmu koppi gi. Ñu ngi woo ñëpp, su ngeen ñëwee rek da ngeen di fekk Oustaz Ibrahima Cissé, man ak Oustaz Cheikh Dramé incha Allah ak Sëñ Taala ñu sóobuwaat ci liggéey boobu comme ngan gi pare na fi mu ne. Jërë ngeen jëf.